Dafa fees ci seen biir, xanaa nañ leen jox laaw Rahmaan.
Waaw, wallaahi, waaw.
Ah.
Waaw, lii laa fi Quraysh. Bu Yàlla dogalee nga di ko jàng gannaaw julli gu nekk juróom-ñaari yoon.
Li ilaa fi Quraysh.
Lekk guy lor du la mën a lor, incha Allah.
Jël leen ko, li ilaa fi Qurayshin gannaaw julli gu nekk.
Juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon. Lekk guy lor dootu la mën a lor.
Lii la Déedéet.
Te lekk guy lor mooy buñ poisonné wala ñu def ci nopp wala ñu def liggéey.
Moo xam noob la wala At'amu min ju'in wa amanu, da ngaa am xawfu kay ci lekk gi. Wa amanu min xawf.
Laa ilaha illallah.
Lii laa fi Qurayshin.
Waaw.
Moo borom kër gu ko saxoo dépense du la jafe.
Moom li ilaa fi Qurayshin.
Waaw.
Est-ce que
Du dañ.
Noo koy saxoo ko ci
313 bër bés, bés bu ne boo xëyee nga jàng wa maa min daabatin fil ardi illaa ala llahi Rizquha moo tolloog 313.
rizquha.
Na la si jox boo xamante ni boo ko defee ci terrain di ko commencé day yegg.
Boobu laa soxla nag, boobu moom sëñ bi fii
Quraysh bu wér sax.
Rabba haazal bayti la, xam na ko.
Déedéet, man kay xawma ko.
Am ngeen problème de.
Lii bés bu ne boo xëyee suba 313.
Ndax man mi commencé te eggale moom foog ma eggale.
Lii laa fi Qurayshin ngay xëy suba di ko jàng, mooy limu risquha mooy 313.
Mooy limu rizquha.
Booy adadee risquha.
Waaw.
Mooy 313. Maa bi daabatin fil ardi illaa ala llahi.
Rizquha.
Boo adadee risquha 313 la lay.
Babacar, na la jox, am na boo xam day ànd ak alom, heure bi nag yi wëtt nga koy sangoo, doo ñàkk wërsëg mukk.
Laay Yéen am ngeen
Muy oto, muy kër, muy moom am na ko, mi ngi nii, am na ko, na la ko jox.
Na ko wax.
Déedéet, Xaw ma ko de, man dama koy
Sot leen ma.
Na ko wax.
dégg rek.
Sot leen ma, sot leen ma.
Na ko wax.
Sot leen ma yéen.
Waaw, lii laa fi Qurayshin dafa baax lool ba àgg ci lool, 79 yi sax baax.
Est-ce que 79 wax nga fi juróom-ñaar, wax nga fi 313, wax nga fi 69.
Wuy ma, wuy ma, na la jox bi ànd ak 99 xobi new.
Mu woy.
Nga xam mooy li mu aaya kii isa waqaati.
Kat gi nekk na ko bu yàgg.
Cey magu dem.
Fekk na jamono seen xaj maa rek.
Ci ama samaani loolu dund.
Ama samaani loolu ba ma gën a dund de. Laa ilaaha.
Ba tax na loolu dama ne woon rek da ngeen ko tudd rek. Ma wax ci tuuti. Lii laa fi Qurayshin dafa baax. Ba ci kuñ téye kaso. Nga jàngal ko 1111. Dafa baax, dafa bëri njëriñ.
Allahu akbar.
Quraysh, waaw, Quraysh.
Alquran de, waaye yow tamit nag. Alquran bu mënta faj soxla nag, léegi luy fajati soxla?
Xaw ma ko de.
Bu demee ba ab jullit gëmatul am jafe-jafe dem ci alquranul karim. Kon waxu Yàlla ji de dafa nar a dëgg.
Ci dëgg.
Wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin.
Wallahi, wallahi.
Suratu Waaqi'ati lu mu mënul amul.
Isa waqaatil waaqia.
Waaw, amul lu mu mënul.
Ah.
Waaw, lii mënul junj léegi ci moom moo ko gën a xam. Ndax daa am benn baat boo xam ne day duggante Waaqi'ati watal ak manduudin ak reexlata.
Watal moom ak rixlata.
Mooy secret Jamra 243. Jaamewu Latif.
Est-ce que
Waqia ñu ne mooy wàqil wërsëg.
Waaw.
Waaqia noo koy waaqee wërsëg?
Nekk mu Babacar, nekk mu jox la bi nga xam ne da nga koy bind. Boo ko bindee suul ko, def ko saafara, suul ko ba muy juróom-ñaari fan nga doog ko sangoo juróom-ñaari fan.
Yow léegi jox ma, yow jox ma ko, yow léegi jox ma ko.
Na la jox Man yoruma ko, amu ko.
Waaw, jox ma ko.
Xam na ko, mooy bi ànd ak la ma xana jaxate.
Waaw kay, waaw.
Nga ne la bi ànd ak lan la ma xana jaxaja.
Xam.
Mu xana jaxadu.
Ak juróom-ñaari doomam ya.
Laxtatil
Ñooy ñan?
Xam na ko, moom lay jàng noonu.
Juróom-ñaari doom yi la ñan la?
Waaw, boobu mu la wax noonu sax moo gën a gaaw ci génne nit kaso.
Waaw.
La ma xana jaxaja.
Waaw, wala ku tukki nii bëgg mu ñëwaat, loolu loo xam na ko. Man damay dégg rek mag ñi di ko wax de, man xaw ma ko de.
Mais Babacar, est-ce que xam nga Waaqi'at lu tax mu yéeme?
Waaqia lu tax mu yéeme?
175 miim la def.
Waaqia 175 mille la.
Moo tolloog fiddatu.
Mooy fidda, waaw.
Fiddatu moom la ñëpp di wër de.
Waaw.
Moom la ñëpp di wër.
Léegi li yéeme mooy miim 40 la, xam nga.
Waaw.
Léegi miim boo ko multiplier par 175, lim bi mu lay jox, boo jëlee 175 nga multiplier ko par miim, même lim bi la lay jox. Jëlee 175 nga multiplier ko par 40, 7000 la lay jox.
Dëgg la.
Boo jëlee 40 nga multiplier ko par 175, ba tey 7000 la lay jox.
Dëgg la.
Waaw, ko nee ko mu jox la bi nga xam day ànd ak billet bi gën a mag ci xaalis dëkk bi nga nekk, billet bi gën a mag. Nga boole ko waaka sangoo ko ba pare ba mu wow nga sarxe ko.
Bu dee fii bu dee fii Kii ba 10 000 bi nu mu tuddee, nu ñu koy tuddee?
Na la jox boobu. Na la jox boobu ak bi nga xam da nga koy def ci waaka.
Ten.
Def ko sa kalpe doo banque.
Kii. Babacar, incha Allah dig naa leen ko.
Boobu
Danaa leen utal benn bis spécial boo xam ne Gaa nag.
Moussa, boobu moom dañ ko joxe. Moussa am na bu muy laaj, mais boobu moom dañ ko fi joxe.
Gaa nag. Gaa nag man ku ma xam-xam ne thème yeeg conférence yeeg gàmmu yi yaa ma poñ. Dama ko bàyyi woon, bàyyi ko sama rakk yi, ñoom maxtaan ñu di ko doxal. Am na téere bu ñëw Wéttalu Njaboot.
Wéttalu Njaboot.
Man maa ko bind depuis 2003.
Ana téere ba?
Faj rek lay def, parce que ñun suñu domaine ci suñu famille, loolu mooy suñu domaine, faj.
La ilaha illa.
Sama maam Malamine Sarr, moom la ñuy wax maam Malamine Sarr, bindal na ma téere, téere baaga Saalum.
Saalum.
Saalum ñetti néeg la.
Néeg ba néeg bi xaw ma lan. Dañ ko daan naxee xale yi, xale buy jooy, xale buy jooy dañ ko daan naxee.
Baye Lamine Daara.
Ah.
Baye ma Lamine Daara, waaw.
Waa kii kii gone
Baye ma Lamine Daara bindal na ma téere. Moom la.
Gone gi sekk woon way na kii tamit Magu Demba ya.
Mu ngoog.
Magu Demba ya.
Magi démb yi, waaw, magi démb yi.
Moom la, moom la.
Moom lañ fekkoon si daaraam, rey ko, taal daara.
Moom lañ Moom lañ rey ci daaraam.
Waaw, ci daaraam ñu ko fekk, rey ko, taal daara.
Baye Lamine Sarr.
Ceddo yee ko rey.
Waaw.
Ba léegi amul bàmmeel. Bañ ko reyee rek lañ gis jëmmu jaag deret yëpp dem.
Allahu akbar.
Moom nag Yàlla daf ko mayoon xeetu xam-xam yooyu, xeetu xam-xam bu ne.
Dafa sonaloon ceddo yi nag.
Moom ba léegi dëkk ba ceddo du, maanaam buur du fa dugg.
Waaw, ndawal buur du fa dugg.
Kii li ngay wax nii fekke na ko de.
Waaw, su ne di dëkk ba noonu.
Waaw.
Tey boo nekkoon ndawal buur, c'est-à-dire nga nekk préfet wala alkaati wala boo fay dugg rek ñu wàcce la. Di
Boo ci boo fay jógee ko di folliku.
Di folli ko, waaw. Ndawal Waaw, ndawal buur du fa dugg.
Da nga def lu tax ñu folli la.
La ilaha.
Loolu moom.
Am na tamit mbay dee.
Lan dee?
Waaw, am na fa tamit tool yoo xam ne am na sant yoo xam dañ ko sant yoo xam ne dañ koy bay di dee.
Ak bëgg
Am na sant yoo xam ne.
Du mbay de.
Ak bëgg dund.
Déet, ah déet.
Du rek ko ñor.
Mais fii ñu.